Beneen bi mooy Laayeen Wàdd Kër Madiabel, moom dafa ne Isa saama mara wa xaada fi suhri maza tafal. Jigéen ji dafa woor ba digg bëccëg weer 14 heures am régal, régal ñëw, mu ne kooku luy àtteem? Waaw, àtte bi day mooy day dagg, day dagg, dootul ja koor ga moom foofu lay yem, ndax koor mënta ànd ak régal, mënta ànd ak dereti wasin, mais mën na ànd ak nag mëniyu. Mën nga séeg sa jabar si bëccëg, si guddi ba amoo ndox moo sangoo, mën ngaa continuer koor, yàqul dara si koor ga. Mais régal ak deretu gësin moom mënoo ko ànd ak koor. Fu mu la daggee si bëccëgu weer, fu mu ñëwee si bëccëgu weeru koor da nga koy dagg, mais bés ba nag da nga koy fay. Kañ nga koy fay? Mooy bu koor gi terminé, ndax biir weeru koor mënoo see fay. Kon da ngay compter bis yi nga xam ne la régal ga am ak yow, bu koor gi paree nga fay ko. Waaye am na si fay yoo ma gis yoo xam ne di kiimaan la de. Wooree ko Saalum sa tàngoor wa sedd ba ñëw nga naa dem Ndakaaru fayee ko fa. Laa gis gaa yi di def ne na ngay nax Yàlla, Yàlla na nga ko mën a nax. Baax na sax de, ndax am dara newu si nag, wax dëgg Yàlla dara nekku si, waaw, wax dëgg Yàlla. Waaye nag fay daal li si am solo mooy nga bañ koo yéexee. Donc ba koor ga dugg ngay fay, wala boo koor ga ne jëmm jëmm nga yor a fay, boobu it sàggante la. Jërëjëf Layen Wade Kër Madiabel.